Salaamaaleykum askan bi, salaamaaleykum ñi may seetaan, salaamaaleykum waa TikTok, YouTube, Instagram, salaamaaleykum waa Sénégal yépp. Tey nag dem leen indi woon lu bees. Lu bees loolu mooy lan? Thème, benn thème laa bëgg pour ñuy teg. Thème bi maa ngi koy tuddee lu la war. Lu la war nag, boo ko déggee, ëmb na lu bari. Ëmb na lu la war sa diggante ak sa yaay, lu la war sa diggante ak sa jëkkër, sëkkatuma lu la war diggante ak askan bi. Lu la war nag dañ ko bëgg a jagle chaque samedi à partir de 21h. Ku nekk boo amee xalaat boo mun a wax ci lu la war rek, nga yónnee sa commentaire, ñu mën see wax. Jaajëf, ba beneen.
Le même cœur. Man li may wër mooy bés bi gën a mag ba nga ne à moi jamais, ndax yow laa miin, yow man.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi nuyu yéen ñëpp, ku nekk waaye fu mantu toog, maa ngi lay nuyu ci lay sant. Tey nag dama ñëwoon tey ak lu bees. Tey lu bees loolu benn thème la boo xamante ne moom laa ko bëgg a jagle samay moromu jigéen. Mënuma wax samay moromu jigéen sans autant bàyyi samay moromu, waaye sama moromu góor, mel ni man góor.
Yaayee kay, bu doon wax sa moromu jigéen saa autant nga bàyyi sa moromu góor.
Moromu góor yi loolu jar ko. Tey dama indi woon tey lu bees laa, xaaral ma def ko bu gàtt rek.
Bu gàtta rek, bu gàtta rek kay.
Ma pare si.
Ubbi.
Yow yaa mu yow.
Ubbi, déedéet, dañ ko bàyyi.
Déedéet, rek.
Déedéet, dañ arrêté waaye ba du sonn daal.
Xam naa li may def.
Aha.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi ñu nuyu ñu ku nekk. Alhamdulilah, maa ngi nuyu.
Bu foto di waaye.
Bilaay, tey ma ko. Maa ngi nuyu moo jàll. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum askan bi.